Tàngoor bu metti bi ci Ndakaaru, passager yi di taxaw lu yàgg ci arrêt de bus yi ngir am lu leen mën a yóbbu. Ñu bari ci ñoom sax dañuy tàncaloo ci bus yi, mu doon situation bu doy waar boo xam ne askan wi mu ngi koy dund ci jamono ji.
Tàngoor bi moom métti na trop ci passager yi, parce que da ngay gis température yi bokkul, nit ñi dañoo am tàngoor déjà, boole ko ak tàngooru asamaan si, ñëpp ñëw buuxante dajaloo ci benn car boo xam ne du am ventilo, du am sax à la limite aération. Donc day dem ba benn instant day suffoqué gars yi, surtout jigéen ñi. Da ngay gis ba mu yàgg ku toog ba mu yàgg daal di daanu, parce que lan dafa am problème mu nooyi, day fatt wala yu demee noonu. Donc c'est pas bon quoi, surcharge bi moom baaxul.
Métti na, mais amuñu choix ndax foog ñu yéeg. Bu ñu yéegul, ñuy toog di taxaw di xaaraat beneen bus, dañuy guddee et tout. Embouteillage yi tamit, yenn saa yi nga dugg fekk nit yi bëri si biir foofu, ñii di la sësu, ñi nga xamante ni dañoo amee genre feebar pokotaan, loolu tamit di la déranger, mais amoo choix bi ndax foog nga yéeg te en plus foog nga ñibbi.
Tàncaloo bi moom jaaduwul benn yoon, waxuma la dara sax, surtout feebar bi tere woon nañ ko fi ba sonn. Man li ma dal ne dama ñëw fekk 30 bi laa war a jël, mais dafa ñëw mu fees, ma taxaw, parce que tàncaloo boobu lay bañ, moo tax dama préféré mu dem, ma taxawaat di xaar beneen.
Des fois nga gis tata bi nga xam day taxawal ba def fay weng, et pourtant ñoom 10 personnes rek leen may yoo xam ne war nañ ko mën a taxawal, mais dañuy taxawal ba kii bi sax buy daw day weng.
Tàncaloo bi bari na, boo duggee tam boo amul foo toog, taxawaay bi ba fa nga jëm, léeg-léeg am na ñoo xam ne sa santé may na la ko wala du la ko may, ñëpp du mën, ñëpp mën taxawaay bi tamit xam nga.
Des fois di nga gis ku étouffé si biir foofu daanu, day fekk soit dafa am feebar wala soit mënatul supporter tàngaay bi nekk si biir foofu.
Des fois da ngay wàcc, da ngay taxaw di xaar ba sonn pour nga am bus sax, c'est un tout tas de problème. Des fois day xat, da ngay gis ñoo xamante ne du ñu mën a sax bouger, surtout des fois da ngay gis ñoo xam dañuy boot doom, dañuy sonn, am na ñoo xam ne sax da ngay gis dañuy xëm.
Ñii di faral di jël bus yi jàpp nañ ni chantier yi ci mbedd mi bokk na ci li gën a yokk xataay yi ci biir bus yi.
Autopont yi waaw, am na si impact bu baax a baax, parce que instant bi embouteillage yi bëri na, nit ñi tey koo fekkee ne da ngay xëy 8 heures, tu es obligé nga jug 6 heures du matin njëkkante bus pour mën a dem, pour bañ a tarder sa travail. Donc am na ay yoo xam ne ay déviation yoo xam ne day mooy waral nit ñi di trajet bi di long, moo waral nit ñi tamit di buuxante ci oto yi, parce que mënuñoo ñàkk a xëy.
Ah, am na ci part bu ngand bu ngand, ndax amuñu fuñ jaar. Bis yi ci boppam amuñu fuñ jaar, oto yi dañuy taxaw a taxaw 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 ba nit ñi dañuy xam ci biir oto yi, te loolu jaadu.
Travaux yi moom yokk na ko nag, parce que man maa ngi dëkk fële si biir, mais balaa ngaa jot case bi rek ba am oto, c'est tout un problème. Travaux yi bokk na, travaux yi ñëw na gën a yokk embouteillage, waaye xëy na bu travaux yi jeexee dina gën, dina tane, xëy na dina fekk tali dina yaatu daal.
Ñuy ñaan autorité yi ak ñi yore wàllum dem beeg dikk bi ñu wutal leen ay saafara.
Solution bi xanaa état jàpp si rek, ku ñu contrôler bus yi, ñu mën a limiter place yi, comme ça ku nekk dina mën a am fu mu toog, ñiy taxaw ñu compte ko, ñu limiter ko, parce que des fois da ngay gis koo xam te ci buntu bi sax lay taxaw, da ngay gaañ. Man mii sax un jour par exemple daloon na ma, ma yéeg ci bus, après dafa xatoon, dama daanu.
Ñu sañoon moom loolu nekk loo xamante ni dañ ciy taxaw ko ba nga xamante ni amul car rapide bi, amul tata bi, amul ñëpp, benn bu ci nekk toujours rek amul sa sur kenn bañ a surcharge daal, ku nekk toog tranquille. Yaakaar naa loolu moo ciy tane quoi ci tàngaay bi.
Solution yi mooy lan? Ñu yokk parc automobile yi, ñu yokk transport en commun yi, parce que loolu rek moo si loolu la moo si mën a génne nit ñi. Te en plus bus yi, longueur bi ñu jël pour départ, maanaam par 15 minutes wala 20 minutes, dafa ëpp. Je pense que bus moom bu demee rek benn 5 minutes, parce que passagers yi dañuy bëri ci yoon bi trop, donc benn 5 minutes mën nañ dem. Ñu wax ak borom tata yi, ñu xool ñu ñuy chargé, parce que place yu toog yi bu feesee rek, je pense que doy na pour gars yi nekk en confortabilité, ñu ñëpp mën a nekk en confortabilité. Donc ñu yokk parc automobile yi, te aussi ñu wax ak borom tata yi, borom bus yi ak borom car rapide yi, ñu bañ a surchargé, parce que loolu moo ciy génne ñi nga xam ne dañoo tey asthme wala ñu yore sinusite wala ñu am ne feebar boo xam ne feebaru nooyi la.
Lu mu tàng tàng, bu fekkee da nga am place toog, sa morom toog, ngeen toog, kenn taxawul tiim la, je pense que loolu moom mooy tane daal. Waaw, loolu daal moom man gis naa ne suñu fexe woon ba taxawal bi du am rek, dina tane quoi.
Léegi daal état bi rek moo ñu war a mën a jàppale yokk liggéey bi, bus yi tamit ñuy limiter nombre de places yi, parce que yenn saa yi da nga gis sax ku yéeg si bus di xam si biir foofu et tout, ak tàngaay bi nii yombul daal.
Xataayu oto yi ci jamonoy tàngoor bi, mbas mi jugaat ñëw yokk ci, ba tax na askan wi am njàkkare, ñuy sàkku ay saafara ci seen mbëbët.